Yooyu, maanaam te Imaam Xasaali bindu ca, waxu ca dara. Maanaam moom du ma sax Imaam Xasaali bindu ca, ndax loolu leeru. Maanaam gisul fu Imaam Xasaali bindee ba wax ci wàllu tataar, xeexu tataar yi yooyu. Mu ne gis nga Imaam Xasaali, boo gisee li tax tataar yi ñi doon attaque jullit ñi, di xeex ñoom, di leen rey, Imaam Xasaali benn am na xeex boo xam ne fekk na ko, Imaam Xasaali bindu ca. Loolu may war ne Imaam Xasaali daa gëmoon pas-pasu kéefër bi nga xam ne mooy pas-pas bi nga xam ne mooy wax ne diine yëpp benn la bi, maanaam diine yëpp benn la, yéefar ñii di xeex ak ñun ak suñu diine yëpp benn la, ñaari diine yëpp, diine yéefar, diine chrétien, diine ilhaad muy ak athée, diine kimit, wahdatu adyaan, diine yëpp benn la. Imam Xasaali gëm bi mu gëmoon ne diine benn la, loolu moo tax attaqué bi tataar yi attaqué jullit ñi, salibi yu ne yi attaqué jullit ñi di leen rey, loolu moo tax gisoo ci téere bi ko mel ni koo xam ne daa jàng téere Imam Xasaali yëpp wala mu jàng séere Imam Xasaali yëpp. Xoolal jiituuma Imam Xasaali fekke na, nekkoon na Dimashq, maanaam daa tuumaal topp Imam Xasaali, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba Imam Xasaali la nga xam sax moom defu dara. Imam Xasaali la moo tax nga nekk Dimashq? Loolu fan la nekk? Loolu mi ngi ci page 570 bi nga xam ne ñetti ca page 570 ñetti mbóosóor moo fa nekk, ñett moo fi gaaw a génn ca la waxee loolu. Waaw, maanaam fama sababu ihmaalihi li dikri salibiyina wa annahum axtaru ala al islam, fa li kulli maanaam fa kullu muallafat al-Ghazali allati thabatat lahu xaaliyatun min al isharati ila salibiyin. Mboolem téere yi nga xam ne Imam Ghazali taalif na ko yépp, Imam Ghazali waxu ci loolu. Loolu benn la. Ñaareel bi mu daal di commentaire daal ne wala shakka anna tilka al aqida allati xattamat tilka al furuq hiya aqidatu wahdat al wujud allati dandana xawlaha fi kathirin min kutubihi. Ci page 670 ca la waxee ni Imam Ghazali pas-pasub kéefar boobu doon daw ci dënn bi, muy pas-pasu wahdatul wujud boobu mu façon nga xam ne bind na ko lu bëree bëri ci téere yi, li muy tanaqul la, ndax ca page ci ginnaaw moo waxoon da ko doon nëbb, nga xam ne da koo leeral ci téere mi. Loolu mu pas-pas boobu da jëmam moo ko yóbbu ba tataar yeeg salibi yoon yi attaque gi doon attaqué jullit ñi leen rey, loolu waxu ca, ndax daa gëm ne ñii ñëpp ay yàlla lañ daal, wala iyaazu billahi azza wa jalla. Loolu benn njaaxum la. Docteur wax na, docteur nee na képp koo xam ne jàng nga tasawuf dëgg-dëgg tasawuf, di nga xam ne virus bi nga xam ne tasawuf mooy virus bi nga xam ne mooy virus bi rayaate, mooy virus bi nga xam ne lépp loo xam ne xeex la ngir xeex taal guerre wala xeex ngir dimbale ak dëgg wala am fiiraay nga ci diine, tasawuf mooy virus bi nga xam ne moo yàq loolu lépp. Lii mi ngi ci page 670. Nee na wa kullu man ana bi dirasati alfikri suufi la budda an yudrika annahu aljurthumu alqattaal alladi yaqdi ala alxayrati wal intisar lil xaq. Képp ku jàng al fikri suufi, xam ko dëgg-dëgg tasawuf, di nga xam ne mooy virus bu bon bi nga xam ne mooy rayaate, mooy virus bi nga xam ne lépp luy xeex ngir taxawal dëgg, tasawuf mooy virus bi ñëw gàllankoor, mooy ñëw gàllankoor loola. Loolu bokk na ci njombe yi mu wax ci tasawuf ci page 670. Waaye bokk ci tuuma yooyu mooy franc-maçonnerie. Ne franc-maçon, Mouhamed Ahmed Lo nee na ci téeréem bii di Raq Asqal page 570, nee na ak franc-maçon fii mu àgg tasawuf moo ko àggee, ndax tasawuf moo ko yàgg dimbali, moo ko di dimbali ci jamono yu njëkk yi, di ko dimbali, di ko dimbali bu fii mu àgg mu àgg fi. Loolu moo ko wax. Nee na wa in sammu dalika fi al awinati al axira asmaan barraqa yaqdi wa albasuhu albisatan xallabatan xaddaaca مثل التسامح الديني وترك العصبية الدينية والأخوة الإنسانية والوعي الديني المتفتح إلى غير ذلك من الألقاب والشعارات الكاذبة التي حمل لواءها الماسونية. الماسونية mooy franc-maçon ak franc-maçonnerie, الماسونية العالمية وعاونها قديما وحديثا سدنة الفكر الصوفي. Nee na li nga xam ne moo dimbale ak franc-maçonnerie mooy association yi nga xam ne daa jug, association ak tasaamuh diine yooyu yëpp nga xam ne franc-maçon moo nekk ci ginnaaw ba. Franc-maçonnerie googu noonu li ko dimbale nangam tey léegi franc-maçonnerie li ko dimbale, li nga xam ne moo dimbale ak franc-maçon nga xam ne moo ko dimbale, aawanaha qadiman wa hadisan, moo ko dimbale jamono yu njëkk yi ak jamono yu mujj yi, loolu mooy tasawuf. Nee na tasawuf ñoo dimbale franc-maçon fi mu àgg. Xam nga loolu tuuma la. Manhaj bi Sëñ Tuubaa, manhaj bi mu tënku, manhaj boobu moo dimbale ak franc-maçon. Kon Sëñ Tuubaa daa bokkoon ci ñi doon dimbale franc-maçon. Manhaj bi Cheikh El Hadji Malick Sy tënku, manhaj boobu moo doon dimbale ak franc-maçonnerie. Manhaj bi Imaam Xasaali tënku, manhaj boobu moo doon dimbale franc-maçonnerie. Manhaj bi Imaamul Junayd tënku, Manhaj boobu moo dimbali ak franc-maçonnerie. Manhaj, subhanallah, noonu koy toppee ba ci borom xam-xam yi nga xam ne manhaj bi Cheikh Omar Fouti Tall, Cheikh Hadji Omar Fouti Tall tënk ko, manhaj boobu moo dimbale franc-maçonnerie. Loolu wax ju rëy la, bokk na ci tuuma yi gën a rëy mi ci téere bi. Alors ci page bi ba tey man génn goobu, gis nga wax naa ñett yoo xam ne ci même page bi la. Page bi moom li fi daje ci njaaxum daa bari. Ci même page bi fi la waxee ne it ne baat bu may jëfandikoo, maanaam amul benn sikk sàkk ne tasawuf moo indi, moo jëmbat ci société bi li ñu tuddee mangok, maanaam ak cagatu daal, wal iyaasu billah. Baatub caga sax am na ne ni ma koy wax nu gën a leer, baal ma ci kaddu gi. Xam nga addiaara ci wolof moo tuddee caga.
Waaw, doo indi Fi muy waxee kër Xaw ma docteur fi muy waxee ne xaw ma sufiyanke yi ñoo tabax Caga jeeg, xaw ma am na nu mu ko waxee noonu.
Al ibaaxiya. Danaa fa ñëw. Danaa fa ñëw ba tayib. Nee na li ñu tuddee la pornographie ak tamarrud ci wàllu al jinsiya, am fetteer la ci wàllu awra, tasawuf moo ko fi indi. Loolu naa ko jéggi ndax li mu koy wax bari na lool. Loolu mu ci page 770. Alors ba pare nag ci page 771 mu ne lii ma wax nii yépp nag dëgg la. Xam nga li gën a neex ci aw waxin mooy ko xam ne wax pare na daan ne lii ma wax nii yépp nag moo nekk, lii ma wax yépp dëgg la. Lii yépp ci page 570 nga teg ci beneen page muy page 571, mu ne haadihi kulluha ittihaajaatu ashaabil fikri suufi. Wax yi ñaaw yi yépp mu ne yépp ittihaajatu fikri suufi. Alors léegi nag lii ñu doon wax loolu lépp nag benn buntu la, maanaam lii ñu doon wax lii lépp bañ tàmbali ba tey benn buntu képp la ci téere bi, maanaam benn maanaam ay tomb la yu ma seetlu ci benn buntu bi, benn buntu la. Léegi damay ubbi beneen buntu, may ubbi beneen buntu boo xam ne ci ma xaar ma xool buntu karamaat lay ubbi wala ma tëb ko dem ci buntu alxaatima. Xaar ma dem ci buntu xaatima bi, ndax buntu xaatima bala maa ñëw ci kër di aara yeeg yooyu, xaaral ma ñëw ci buntu xaatima, maanaam ci fin wu téere bi daal, nga xam ne moom nga xam ne dem na ba téere bi da waaj a daanu, mu def benn xaatima, maanaam daal benn jeexal daal, new day jeexal téere bi. Ci buntu boobu ci lay dem. Loolu nag ku yor volume 2 bi da nga koy ubbi, loolu ci volume 2 bi la nekk. Léegi ci biir volume 2 bi ci jëmmam, docteur nee na, docteur ci jëmmam day mébét, maam mébét, maanaam day mébét ñu dem ci mbooleem bibliothèque boo xam ne téere tasawuf moom fa, ñu jël ko lakk ko. Dem leen ci volume 2 page 316, nga xam ne bokk na ci page yi mujj ci téere bi. Volume 2 page 316, moom nee na téere yi ci jëmmam dañ ko, maam tasawuf bépp adduna bi lañu war a wër, bépp bibliothèque boo xam ne téere yi tasawuf ma nga fa, téere yi waa tasawuf ma nga fa, ñu lakk ko. Waaw, xaw ma yéen téere la de, waaye téere suñu tubaab dañ ko fi bàyyi insha Allahu azza wa jal, ak téere Cheikh El Hadji Malick Sy ak téere Cheikhul Islam al Kawlaxi. Loolu wax na ko ci 316, nee na téere yi dañ ko war a lakk. Moom daa gis ñi lakk ko carrément. Kon loolu bokk na ci yim wax, bokk na ci yim wax ci page 315, maanaam ci téere bi volume 2 page 315, volume 2. Nee na gëstu, docteur nee na gëstu naa ba gëstu, waaye gëstu naa ba xam ne amul benn sufiyank boo xam ne waa tasawuf jàpp, waa tasawuf maanaam jàppe nañ la waa, maanaam amul benn sufiyank maanaam boo xam ne waa tasawuf jàppe nañ ab sufiyank, jàppe nañ la ab kilifa te nga bind lu dul ne bañ gëstu ci bind dañ tay gis luy firnde ne yow ci kéefar nga doon dox boo joxirut. Lii mooy bu njëkk ba ma njëkkoon a wax, waaye bii dajaa rek beneen daa wax ne maanaam ci taarixul islam, ci histoireul islam, képp koo xam ne da nga gis dañ ne la kii sufiyank la, maanaam nga gis ne kii jub na, léppam jub na, nga xam ne amul lii mu jox 313, damaa jum, 313 la ko wax. Képp koo xam ne ab sufiyank la, jub kocc, daal di baax te amul benn fâche caché, mu daal di jub, kooka jàppal ne dañ koo tuumal tasawuf waaye doonu ko. Noonu la ko waxee, nii ma ko waxee la ko waxee. Nee na wa ala hada, volume 2 313, wa ala hada nastatiu an nuqarrira bi kulli itminaanin annahu lam yujad qattu suufiyun tabaqa altaalim alsuufiya illa wa indahu inxiraafatun fikriya wa aqadiya ظهرت في عبادته وسلوكه. Mu ne fa ida wujida ala madaari taarix shaxsun utliqa alayhi ismu suufi wa xalat xayaatuhu alfikriya walamaliya mimma dakartu Fa subhanallah, fa tasmiyatu xaatia wa daawa tatbiqihi li taalimi sufi xeyru sadiqa. Texte bi bokk na ci texte yi gën a doy waar ci téere bi. Nee na bépp sufiyank, nee na man may enregistré, man na maa enregistré ne bépp, maanaam amul benn ci, maanaam amul, mus ñoo gis bépp benn sufiyank boo xam ne appliqué na jàngalem tasawuf lu may na jàdd na yoon ci jaamu yàllaam, ci pas-pasam. Mu ne nag taarix, ci taarixul islam, buñ bépp ci taarix, bépp jëmm joo xam ne tuddee nañ ko ab sufiyank wala ñu ne suufi wala sufiyank la woon, nga xool ak dundam ci xam-xamam ak dundam ci wàllu xam-xam, nga gis ne lii ma wax yépp newul ci moom, jàppal ne tuddee gi ñu ko tuddee sufiyank dañoo juum, maanaam ña ko tuddee sufiyank ñoo juum, maanaam nekk ko dañ koo tuumaal daal. Wa da'wa tatbiqihi li taalimi suufi ghayr sadiqa. Te it bo moom même ba ci moom sax boo waxee ne sufiyank la, waxul dëgg. Xam nga li gën a doy war maam nit ki ne la sufiyank la, nga ne ko waxoo dëgg ndax da nga jub, ndax bu fekkoon ne sufiyank nga doo jub. Wax ji xam naa dinaa fa xaw a taxaw tuuti. Maanaam imagine lii kel ñàkk, maanaam amaana ilmiya ñàkk, maanaam lii kore naa wut daal. Maanaam nee na docteur, nee na ci taarixul islam ba suñu jëy tey jii, boo nekkee sufiyank, maanaam bu ñu la xoolee nga jub kocc, jaar ci yoon wa, nekkoo ci bidaa, nekkoo ci pas-pas yu bon, nekkoo ci pas-pasu kéefër, même boo yow sa jëm, yow mi nga xam ne yaa mel noonu, même boo woote woo ne man doo sufiyank sax, dañ naan waxu dëgg, maanaam li nga wax kenn du ko gëm, ndax ab sufiyank du jub. Ndax lan ngay jub? Lu tax ngay jub? Pourquoi ngay jub? Pourquoi ngay jub? Sa lépp di baax, ngay tege ci yoon wax. Lii docteur moo ko wax. Xam nga lii nag mooy nappe intellectuel. Waaw kay, nappaate intellectuel. Loolu mi ngi wax ci 313 volume 2, maanaam yaareelu jukki bi bokk nga xam ne bokk na ci li mu jug téere bi. Subhaanallah, ci 314 mu waxaat fi lu doy waar. Xam nga ne xalwa yooyu noonu ñoom Serigne Saliou nga xam dañuy dem ba cëb àll, daal di koy gotti, def ko daara, tuddee ko xel kom, woo ndaw ñi di leen tarbiya. Moom ci jëmmam loolu wax na ca, nee na loolu lavage de cerveau, ñi koy def yëpp lavage de cerveau lañ ci jublu. Loolu sax dinaa ci ñëw, mais wax ji ma waxoon sànq, wax ju jara enregistré la. 313 volume 2, maam Cheikh Habibou Seck, Cheikh Habibou Cissé. Cheikh Habibou Cissé kat dañoo gis ne ku jub la, xool nañ pas-pasam, pas-pas bu baax la yor, ku baax la, jaar na yoon, gëmut pas-pasu kéefër, nekkut ab yéefar. Xam ne wa sa am si daana man nag sufiyank la, ñu ne ko waxoo dëgg, boo nekkut ab sufiyank doo jub. Lii docteur ko wax. Léegi 314 volume 2 nee na nga xam ne fii moom day jël responsable, danaan mën na maa wax ni nii la koy waxee, maanaam mën na maa wax ni wa ala hada astatiu an aqul. Loolu boo koy firi ci wolof mooy mën na maa wax ni, nga xam ne docteur taxul di wax kenn kenn, maanaam moom moo jël responsable boppam ngir mu gën a leer. Moom danaan la man maa wax ni. Fii nee na maanaam tasawuf daa ñëw ngir ñaar, maanaam parce que l'islam bu doon ay buum yu ñu fas, tasawuf daa ñëw ngir fecc buum yooyu buum par buum. Waaye l'islam bu doon am miir, tasawuf daa ñëw fas yéene mab miir ba, bu yor ay marto di mab miir ba ngir mu jóge fi. Moom tasawuf idéologie boo xam ne daa ñëw ngir jële fi l'islam sànni ko ci àll ba. 314 la ko wax. Nee na wa ala hada astatiu an aqula inna alxarakata sufiyata tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati saxixa urwatan urwatan. Nee na tasawuf dafa ñëw, bu doon pas-pas bu lislaam ay buum la yuy nos, nee na tasawuf daa ñëw ngir fas yéene koo fecc benn par benn. Loolu doyut, mu ne wa tuxaawilu an tahdima jidaara shariati almania. Nee na tasawuf daa ñëw ngir mabbu maam sharia bu doon miir, daa ñëw daal ngir jële fi sharia bu doon am miir, daa ñëw ngir jële ko fi. Mu tekki ne li gën a métti nag mooy waa tasawuf moyen bépp moyen bu ñu am, maanaam lii la wa tastaqtibu suufiya fi dalika kull al afkaari wal mabadi wal wasail allati tusaiduhum ala, maanaam waa tasawuf bépp moyen bu ñu am ci wàllu bind ak ay moyen ak ay kii, bépp moyen bi bu ñu am, moo xam bind wala dépense alal yu dem, ñi ngi koy def ngir sharia jóge fi. Lii wax ju leer nañu joo xam ne moo ko wax. Sharia bu doon am miir, waa tasawuf bépp moyen bu ñu am ci xalaat, ci bind, ci dépensé, ñi ngi koy def ngir sharia jóge fi. Loolu volume 2 page 214 jàpp 215. Lu bokk na ci njombe yi.
Subhaana al malik al quddus. 316 316 bi ma waxoon sànq, mu ne la wax sa xaar ma xool. Dafa am lu may vérifier, mooy fi muy waxee ni waa kay téere yi nekk ci bibliothèque àdduna bi yëpp, te téere waa Sufyaan nekk, dañ ko war lakk, dañ ko war lakk. Nee na wa baatat almutalabatu bi itlaafi tilka alkutub wa icdaamiha min almaktabat alaama walxaasa, ba ci marché yi nag laa wax, ba ci dugg ci wa min al aswaaq, laa taadu kawnaha darban min alxiyaal. Nee na tasawuf fi mu ne nii am na doole, am na doole ba nga xam ne nii la ko waxee, dañ tasawuf fi mu ne nii am na doole, am na doole, tasaaroo tasaaroo ci àdduna boo xam ne bu fekk boo mébétoon pour dem ci marché bi ak àdduna, bibliothèque yi fa nekk, bibliothèque générale yi ak bibliothèque spéciale yi, ba ci biir marché yi, téere tasawuf bi fa nekk nga ñëw lakk ko ngir bu dootu amati, daa nekk dootu mën a nekk. Boo ko bëggoon du mën a nekk. Kon day xam ne kon day firnde ne kon bëggoon na ko. Loolu moo tax ma tuddee ko mébét, da ko mébét. Page 315 mu ne la képp koo xam ne fas ngaa nekk ab fas kenn ngaa nekk ab sufiyank, maanaam ay di nga am ay Yàlla yu bëri yooyu jaamu. 315 volume 2 nee na yow ay Yàlla di ngay jaamu Yàlla yu bëri bëri, xuma kan la de, waaye du man moom. Nee na taakkada lana min xilaali hada albaxth anna man aadda nafsahu li kulli ma yunshar fi fikri suufi fa sawfa yajidu nafsahu muxaatan bi adadin la yuxsa min al arbab wal aliha. Loolu mbokk na ci li mu wax. Alors ba tey man ci xaatima day man ci xaatima bi laa nekk nii, maanaam waa ji bi muy daale téere bi daa mel ni ku jëferu. Ndeysaan, Yàlla Yàlla jégal ko. Tayib, fii ak tanaqud am na fii, maanaam fii tamit ci 315 bi fi waxaate ne fi mooy comme loolu moo waxoon. Nee na assuufiyatu bi nashrihim aqidat alxulul qaddamu lissalibiyina ahli tathlith xadamatin jalila. Ne waa tasawuf ci seen tasaare gi ñu tasaare seen pas-pas, loolu moo tax ñu daal di liggéeyal, dañoo liggéeyal diine christianisme, ñi nga xam ne dañoo gëm ñett Yàlla, dañ koo liggéeyal liggéey bu rëy sax. Waa liggéey waa tasawuf liggéeyal nañ diine christianisme liggéey boo xam ne liggéey bu rëy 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 la. Page 315 mu ne waa tasawuf kuréel yi gën a réer ci mbindeef Yàlla yi ci la ñu bokk. 315, kuréel yi gën a réer, maanaam kuréel yi gën a réere Yàlla, gën a réere ak Yàlla ci ab jaamam ci la bokk. Loolu wax na ko ci 315.
Mais wuy ma, li ma jaaxal mooy boobu ba léegi si xaalis, li ma jaaxal mooy maanaam boobu ba léegi lim nga fi lu war a mat 50 sos yoo xam ni daa mel ni génn range entre 300 ak 570, diggante page yooyu quoi, maanaam diggante boobu la sos lii nii yëpp wala.
kuréel yi nga Man li may waaw, maanaam ay yii yëpp ba li maanaam li moo ci gën a tuuti, ndax man li ma doon wax lépp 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 instant bi buntub al ittihaad la ak buntub xaatima bi des na yeneen i buntu yu bare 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 yoo xam ne la fa nekk ci ay njar moom kenn mënu koo misaal. Ci page 315 nee na la wa tuakkidu anna firqata suufiya min ajhali tawaifi bi xuquqi lay alaqi, kuréel bi gën a réer ñi, kuréel bi gën a réer ci mbindeef Yàlla yi, ci gën a réer ak suñu borom ci ab jaamam. Dégg nga ma ngoog. Alors léegi ñu jàll ci ban buntu, te yaakaar na fa la ñuy daanele tey, beneen yoon ñi àggale, ndax xam naa ni bañ tàmbale wax yàgg na. Dañuy jàll ci beneen buntu rek, tënk tànn fa ñeent. Waaw.
Sëñ Xarim, damay dégg ñoom dañuy wax ne moom li muy wax lu ci baree bari da koy copier coller, maanaam day jëli ci yeneen waxi jàmbur ñëw wax ko. Dañuy bëgg a xam ba xam moom ndax loolu dëgg la wala moom mooy wax maam juge bi maam direct wala comme ça.
Maanaam lii bu dee man loolu dana ko def, waaye bu dee man yi ma tànn nii, maanaam yi ma jot tànn nii ba baag léegi, loolu ay waxi boppam la yu mu jël responsable boppam, nga xam ne léegi-léegi sax day wax ne maa jël sama responsable. Benn danaan fal ya'lam al jamiu, na ñëpp xam ne nangam. Benn mu ne wa ala hada astati an aqul, man na ma wax ne. Benn bu ne uqarrir, man maa ngi saxal ne, nga xam ne xarful hamza ci fi'lu mudaari, nga xam ne la muy tekk ci grammaire mooy man maay wax man, baat yooyu lay jëfandikoo. Maanaam loolu am na ci téere bi, waaye man yii ma tànn moom yooyu amu ci. D'accord, léegi Léegi sëñ Lenis naa tànnaat ñeent rek wala juróom ñu daanelee foofu, ndax gars yi dañoo war a commentaire te boo ko toppee day bari. Xanaa ñu jotee ak jàmm, insha Allahu azza wa jalla. Ngir rek lii lépp li ci jublu du dara lu mel ñi nga xam ne dañuy jàpp ne dañ koy jéem a défendre, di wax ne waxut ak waa Sénégal wala waxut ak yéen wala nangam ak nangam wala dañ koy tuumaal. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, loolu moom lu ñu war a nangu la. Maanaam docteur bii di 2025 ak docteur bi doon bind lii 1994, nga xam ne boobu fekk na man juddaguma sax man mii, 1994 ak de, xam nga ñaari bokkuñu. Boo déggee lii, dem ci YouTube ba tappe am docteur, boo la waxee rek, ndeysaan, da ngay jàpp ne maanaam buñ nee rek kii ma wax ne doo ko gëm. Buñ nee rek kii ma dégg muy wax ne ak wax ju dal jële ak wax ju ànd nag.
Même nit ki la rek daa ragal rek. Gisoo buy wax ci téere bi naan téere boobu ñu may askanale naan maa ko bind, moo gën a xam ni moo ko bind. Bàyyi leen docteur mi ngeen di jël di ko wutal ay rëccuwaay.
Loolu
moo ko def. Lu tax lakkaluwul téere bi wala mu bind beneen téere pour rétracté wu? Non, ay waxi boppam la yoo xam ne ba léegi position yi nii lay tenir, parce que ba léegi rétracté wuwul ci li mu waxoon.
D'accord, waaye loolu sama position ak yow la rek. Man damaa gëm ne rëcc na ko ci fi xaraara ci nafsihi, maanaam ci biir rëcc na ko, loolu laa gëm. Waaye nag moo ko wax yow, loolu sunu position. Ma ne la xaaral ma àggale, après loolu dinañ ñëw ci commentaire yi.
Ah, da ngaa xam ngay bi léegi, waaw, baax na.
Ii, da nga bëgg gars yi rey ma xanaa. D'accord, léegi.